Gora, puisque ñu ngi wax ci transport, xam nañ nag transport du wàllu tali rek, am na it wàllu ndox, maanaam transport maritime. Jiib na li nga xamante ni mooy liaison Dakar Ziguinchor. Mun nañ fa rek profiter tëb foofu dugg ci lan lañ ci war a mun a jàpp tey jii. Ñu jàpp ne daal amul taxawaay bi mat, ndax bu ñu jëlee, c'est vrai que xamuñu internet bi ban coloration la am, mais nee na par exemple def nañu effort am avion présidentiel, mais liaison Dakar maritime bi ci wàllu bateau def ñu ci li war. C'est ton sentiment?
Waaw, man day dem naa Ziguinchor ak bateau bi nga xamante ji moo fi nekk ginnaaw bi bateau la Joola demee, Willis ñëw fi, gis njariñ li mu am, muy bateau bees bi actuellement bi nga xam ne moom mooy def ci Dakar Ziguinchor. Benn bëgg-bëgg rek la Ziguinchor am ci loola, mooy nañu indi bateau boo xam ne bii dina mën a jël seen i bagage lu bari. Mais ci wàllu transport de personne ak un peu de bagage, Ziguinchor amatuñu problème ci côté boobu. Man def naa ko Dakar Ziguinchor, def naa Ziguinchor Dakar ak bateau bi. Bien vrai que sama xam-xam mi ngi jëm ci tali bi, mais loolu def naa ko pour xool ndax loolu na la mel. Population Casamance, ñoom ci côté boobu dañuy wax ne alhamdulilah ci wàllu
Maanaam daal yemb na. Waaw, nooy na foofu. Mamadou Ndiaye Neuf, balaa ñuy dem si biir beneen aspect ci wàllu Casamance, bateau bi.
D'accord, man saa yu nu waxee problème mu Casamance, surtout ci transport maritime, sama xel dafay sori, sama yaram dafay daw, parce que suuxu bateau Joola ba léegi mu ngi présent ci esprit nit ñi, notamment ci esprit waa Casamance. Te ba léegi li tax loolu war a sedd seen xel dal, defaguñ ko ba tey. Ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seeni wayjur, ñi ñàkk ci seen njaboot, ñooñu ñoo taxaw daal di ne dañoo bëgg ñu suqali génne bateau bi, ñu koy commémorer annuellement, xam ne ñun kat suñu njaboot wala suñuy waajur ci ñii ci bateau bii la des. Mu nekk loo xam ne dina tax seen xel dal, seen xol sedd. Mais jusqu'à présent mënuñ ci am une réponse positive. Au contraire, dañu yaakaar ne avec de l'argent wala avec des propos politiques ci la ñu mën a régler le problème de la Casamance. Quant à bateau bi nag, dama ne fii ñu toll tembe, benn bateau buy def transport Dakar Ziguinchor doyul. War nañu mën a yokk li nga xam ne mooy def relais bi ba nga xam ne doo fanaan wala bés bu nekk mën nga dem Casamance dellu si.
Waaw, jërëjëf. Mu nekkoon ci wàllu maritime, ci wàllu Casamance. Prétexte bi mooy li ñu jukki ci wàllu internet yi wax ci wàllu Casamance. Gora, dañuy delluwaat ci li nga xamante ni mooy transport, ndax xam nañ ne dëkk bu mel ni Sénégal, li nga xamante ni moom mooy transport bi ñaari volet la. Ñenn ñi nga xamante ni dañu am seen ay doole, am nañu xaalis, am nañu moyen pour oto la ñuy seen oto bopp lañ yor. Li wees ci loolu moom mooy rapide yi, taxi yi ak clando yi. Mais ñenn ñi jàpp ne dafa am problème organisation, moo xam taxawaay taxi yi, taxawaay clando yi ak li nga xamante ni moo aaju ci wàllu rapide yi. Yow, lan nga ci andi comme explication en tant que spécialiste ci wàllu boobu lay?
Waaw, xam nga organisation du président de la République Abdoulaye Wade moo mën loolu. Acteurs yi ak ñi mu ko jox muy CETUD ñoo mën a def organisation. Damay wax ne la en 2000 bi Abdoulaye Wade di ñëw ci pouvoir bi, fekk fi woon transport public, Sotrac jeexoon na, moo fi indi Dakar Dem Dikk. Ay borom kër yu bari nelawoon nañu, seen yaakaar tasoon nañu, ñu ngi uti feneen liggéey te amuñu ko. Président ñëw indi Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk ba fii ñuy taxaw ne en 2012 Dakar Dem Dikk mu ngi yokk, ndax demoon na ba am problème, mais car yu bees yi ñu ngi ñëw. Képp kuy dugg ci biir dëkk bi lay gis nga ne car yu bees mu ngi fi am. Beneen volet bi mooy ci wàllu renouvellement parc bi, muy Tata yi ak King Long yi. Dakar rek du Sénégal, mais mën nañoo jël, bu ñu doon jël exemple rek ci li moo xam ne def na ko, muy tey jii bari na koo xam ne kii chaque jour gouvernement du Sénégal, président de la République du Sénégal mi ngi may borom kër gu nekk lu mu néew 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 léegi 2000 francs par jour. Ndax 2000 francs yooyu ma la wax, 2000 francs par jour, da nga doon dëkk Kër Massar baa nga dëkk fu la neex ci banlieue bi. Bu jëkkoon da nga doon dem Dakar, 100 oto nga du dugg ak 70 te sa te du sotti. Ndax la tax ma wax loolu mooy oto yi fa nekkoon, bañu ñu ko muy car rapide yi, bañu ñu ko muy super yi, mais ak màgget la, dañoo màgget te ña ngi ci demee nag pour di yóbbu clients yi, mais nombre moo demuloon noonu ak confort bu tolluwoon noonu. Tey jii boo dee pere Kër Massar di dem université, benn passe ngay dem, nga jóge fi dem Dakar, benn passe ngay dem. Te loolu Dakar Dem Dikk moo Sotrac moo ko doon def. Dakar Dem Dikk ñëw di ko def. Kon léegi bu jëkkoon da nga doon yóbbu ñetti passe, léegi dematoo passe. Loolu dafa nekk ci bànneex ci population bi, puisque kenn ku nekk xam na ne léegi da ngay dugg oto mu wàccale sa buntu kër. Waane nag Dakar rek du Sénégal. Dañ kaa war a yaatal nag. Li may wax chaque jour nag, ni ñu baaxale Dakar ci wàllu renouvellement parc bi ba waa Dakar di gis seen bopp ci wàllu transport, noonu la war a lawee nag ci yeneen régions yi. Mais bu kenn ne ci wàllu transport Ablaye Wade ak gouvernement am defuñu ci ay jéego. Jéego yooyu nag, damay wax chaque jour, Macky Sall tey mii xëccu ci réew mi amoon na ci responsabilité doon ca dox pour bànneexu Sénégal pour loola am. Ndax li tax may wax ni renouvellement parc bi du Dakar Dem Dikk du 2007, du 2012 gi la am. Kon amoon na, kon Macky Sall amoon na ci rôle bu mu doon jouer pour teewaayu ba kenn nit ñi, pour nit ñi am jàmm. Loolu la mooy wane damay comptabiliser ne lépp lu baax ci gouvernement du Sénégal Abdoulaye Wade def ko, ñu ko ca tàccu, man bu ma gëstoo tàccu ci Macky Sall. Waane nag lépp loo xam ne dafa yàqu ci gouvernement du Sénégal, bu may gëstoo ci Abdoulaye Wade yuuxu ko, bu ma gëstoo Macky Sall dinaa ko yuuxu, puisque nit la ak takkandeeram. Yéen a ji mag bari na lu Abdoulaye Wade réussir tey jii ci Macky Sall la jaar ba réussir, ndax moo nekkoon premier ministre boo xam ne bii da kaa déggal. Kon bari na loo xam ne président joxoon na ko mu koy doxal ndax confiance bu am ci moom. Léegi nag tey dem nañ ba lii am, kon dama d'accord nag moom te déggu ma sax mu wax ko luy ŋàññi président, ŋàññi goo xam ne gii dina tax ñu wax, parce que ñoomu nen la woon lu doon suulu Macky Sall moo ko génne ke transport taxi yi. Président renouvelé, ku dem fu mën de gis taxi yu bees, gis king yu bees, gis tata yu bees, gis leneen leneen yu bees, gis ay particuliers yu bees. Mais organisation bi laa la wax moo indi problème. Moo tax ki doon dawal taxi bi leb ko di yuuxu ne mënumaa fay, parce que dañ kaa waroon dafa am ay mesures d'accompagnement, ñu war kaa teew topp topp ba mën a mucc, mais dañ kaa seetaan. Mais président li war defaram mooy oto bu màgget nga yoroon, mu fexe nga am oto bu bees. Mais na ngay def nag ba mu yël ay organisation la ko joxoon. Beneen bi mi ñu soobu ci renouvellement camions yi, li nga xam ne tey ji man moom gën a yitteel, ndax man bu ma naan la bu doon jël ci samay bëgg-bëgg, 100 moo am 70 bi lépp ci camion la jëm, muy camion yoo xam ne yi tey jii dañu war a teg seen bakkan ni yeneen réew yi dugg biir Sénégal ak yeneen réew yi nañu mel ci camion yu bees. Sénégal am ko ba tax na ñu koy jooy di koy jooy ba président installé benn usine boo xam ne fii mu ci tablu di waxtaan ak ay bailleur, di waxtaan ak ñoo xam ne ñun am nañ ci lu leer nañ pour que ñooñu indi ay moyens pour ñu renouveler secteur lourd. Te ñun gis nañ ne renouvellement boobu day am balaa 2012 jot mu am. Kon moo tax ma ne la bu may def comptabilité ci Ablaye Wade lim liggéey ci réew mi, munu du ma ci génne Ablaye Macky Sall. Anduma ak ñi nga xam ne tey jii dañ naa Macky Sall, Macky Sall di ko joxoñ baaram lu fi baax mooma, ndax moo doon gunge baayam ci réalisation bi. Waana faa yu am tamit ci baayam moom may doom ji moo ko àndoon ci loola.
Ñoom ñaar daal ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Kenn mënu jàpp kenn ki bàyyi
Loolu lu ma leer la, parce que li ma la wax nii ci xam-xam bu leer laa koy taw. Dama ne la Macky Sall koy dox ci suuf gënoo ma ko bëgg. Dama ne en 2007 créé na benn mouvement am Wade, mu jóg di jàppale président de la République en 2007. Man nii la joxoon ma chargé organisation, kon xam naa koy Macky Sall. Macky Sall nag dañ kaa tooñ mu dem. Am na ñu naan dafa def li dafa léeg, dañ kaa tooñ mu dem. Koo tooñ mu dem nag mu uti kër ak boppam. Waaye nag dem taxul nag ba Yàlla jox na nag yaa ngi xëccoo réew mi, bu mu tax nga ŋaññ, bu mu tax nga ànd ak kenn ŋaññ li fi président def. Président bu lim def bu baaxul, Macky Sall du egsi ba fii. Ko président li mu def moo tax mu baax ba mën a téye Macky Sall ba tey jii.
Ba tey jii.
Waaw, ba tey jii.
Voilà, léegi Mamadou Ndiaye Nof, lan la ñuy teg ci li nga xamante moom nangu na ne organisation bi moo des, effort yi am na ci fa mu war a jógee. Yéen loolu leen di proposer ci wàllu organisation ci secteur boobu laataa ñuy avancer ci benn aspect?
Waaw.
Concrètement, lan ngeen di proposer pour régler problème organisation, parce que ñëpp d'accord nañ ne am na?
C'est-à-dire d'abord il faut que ñu reconnaître que secteur bu doy waar la, secteur transport. Secteur bu bari problème la, mais secteur bu nu seetaan la aussi ci benn wet boo xam ne day tax qualité mën a am si nit ki ak ci service bi. Muy lan? Muy formation. Secteur transport mooy secteur bi nga xam ne formation daanaka amu fa. Loolu faay la. Faay la. Tey dañ koy déplorer. Da ngay dugg ci secteur boobu gis ñoo xam ne seen yoon nekku ci, ñu nekk fa di dogal. Chauffeur mooy ki nga xam ne métier bi gën a noble ci métier yi la yore, ndax président de la République tey fu mu jëm chauffeur a koy dawalal. Macky Sall, le futur président de la République, fu mu jëm chauffeur a koy dawalal. Kon chauffeur war na fokk boppam, war nañu xool formation bi, yokk qualité bi, chauffeur ci boppam xam mooy kan. Waaye tey secteur bi dañ ko laisser vraiment comme ça rek, bokk mu neex ñëw ne ci laa bokk. Boo mënta saaga ndey, mënoo sol lu tilim, mënoo wax wax ju yiw, mënoo nekk yaaram, bokkoo ci secteur bi. Te loolu du waru garu chauffeur. Chauffeur bu njëkk te góor a mii du ma bàyyi ma wax lu dul dëgg. Boo silwisee, nekk nit ku yiw, nekk nit ku baax, ku la gis nga set wicc, am langage bu baax, moom lañ daan ràññee chauffeur.
Te tey loolu amatul, dañ ko délaissé. Donc damay insister sur la formation pour la qualité de service. Beneen bi stop, inorganisation bi mu wax dëgg la, kenn organisé wu ko, parce que indi oto yu bari ci biir réew mi, muy tata yi, muy taxi jaune yi, et cetera, taxut secteur bi organisé wu. Clando yaa ngi ci biir, vert blanc yaa ngi ci biir, taxi jaune noir yaa ngi ci biir, particulier yi clando mu ngi ci biir, et cetera, et cetera, yépp su mboxloo ci biir, kenn ku ne aw fa la neex. Dañu naan ne loolu mu ngi tax transport bi mu ngi am qualité, mais transport bi amul qualité, parce que yow boo taxawee ci arrêt bi doo xam ban oto lay yóbbu. Oto bi bu dee tata yi bu ci ñëw day fees a fees a fees a fees ba nuy tëj bunt yi ci kaw client yi, wala du ñu mën a tëj sax bunt yi. Loolu manque d'organisation la. Durée de vie bi nga xam ne moom la oto bi waroon a am dootu ko am. Li tax mooy parce que chauffeurs yi formé wuñ leen, receveurs yi formé wuñ leen. Quant à Dakar Dem Dikk, kontaan naa bi sama xarit góor waxee Dakar Dem Dikk. Man mii maa seeti président Ablaye Wade en 2000 ak lu ko jiitu ba tax Dakar Dem Dikk taxaw. Du ma dugg sax ci détails yi, jaru ko. Mais Dakar Dem Dikk tey ñu ngi ne am nañu 200 bus yu bees, gars yi di jubilé. Mais Dakar Dem Dikk parkam tey war na nekk 1000 bus ak ay minibus. Abidjan en 1998, en 1996 ou même 95, Abidjan ngi woon ci 10 dépôts ak 1000 autobus. Kon bu ñu tàccu, defalul leen dara. 200 autobus du dara. Le parc du plein trafic bi Sotrac daan dawal, c'était au minimum 420 autobus à l'époque. Kon boo xoolee configuration bi Dakar bindoo, Dakar dañoo fab lépp concentré ko mu nekk dans le plateau. Fa la université yi ne, fa la hôpitaux yi ne, fa la service yi ne, fa la lépp ne, ba nga xam ne ñi nga ñi jóge banlieue bi, bu ñu xëyee ñoom ñëpp dañuy transhumé wuti plateau. Mënoo am lu leen doyal ci transport. Bu ngoon jotee ñu defati le sens inverse. Kon foofu mënoo faa am sax qualité de service, d'autant plus que organiser wuñ ko. D'accord naa ak sama camarade Gora, mais nag ànd ak nit ki muy Macky Sall mi ànd ak président si li mu def lu bëri, mais loolu ndam la ci Macky, parce que loyauté la woon président, ànd ak moom, ànd ak moom di ko won xereñ, di ko won Pastef, di ko won lu leer, di liggéey pour Sénégal. Ba li ko dal dal ko, wax nga ko, dañ ko tooñ. Ban ko tooñee mu génn aussi jàkkaarloo. Mais tey ñun président bu nu sañoon duñ jongante ak moom, parce que président warul woon a bokk ci élection yii ndax yoonam newu ci. Tey lan doon séntu ci moom mooy mu taxawee ne organiser élection yu leer nañ, képp ku xam ne mbër nga, nga ñëw ci làng gi mu taxaw seetaan, ku gañe ñu ne ko yëf yaa ngi nii. Ñun loolu tey loolu doon souhaité président def ko, ndax quand même mérité na loolu, mag la, 92 xaw ma 86 xaw ma 90 ans la am, mag la. Ku mu doonoon tey sa waajur bëgg nga mu dem noppalu ji. Kon tey bu taxawee fii di xataraayu ne dafay toog pour 3 ans, naan 7 ans yi ne ci jël 3 ans après xool kan lay jox ki yëf yi, dama ne xel yépp xam nañu fu mu jëm. Day liggéey pour doomam Karim Wade, te loolu réew mi du ko nangu. Réew mi du nangu loolu tey, du ko nangu ëllëg. Le peuple s'opposera à ce que ñu def une dévolution monarchique du pouvoir di ko jox Karim Wade, duñ ko nangu.
Waaw Gora.
Waaw, xam nga foofu.
Pour nga yokk ci xëy na réagir ci lii glissade bi mu def.
Waaw.
Ensuite ñu avancer parce que dañu bëgg a le débat sur les aspects purement
Waaw, xam nga man bu ma sañoon transport. Xam nga man transport laa bëggoon ñu wax ci, mais dafa am loo xam ne lii ñeneen ñoo ci waroon wax ci problème mu candidature président. Am na ñeneen ñoo xam ne invité nga leen fi, seen xam-xam màcc foofu. Ñooñu bañ ca waxee leer na ci ñii, lëndëm ci ñii. Ndax boo déggee ma ne ñu lëndëm ci ñii.
Transport la ñuy wax.
Voilà, transport la, foofu laa bëgg na ñu yem dama ne transport gis nga ñu bari ci biir dëkk bi dañuy wax kalando yi.
fa. Glissade peut-être, mais certainement sur le
Man musuma ànd ak kalando. Man taxi banlieue laa mas di défendre. Taxi banlieue mooy oto bi nga xam ne dafa nekk ci biir banlieue bi, amal njariñ waa banlieue bi, ñu reconnaître ko muy daw ci banlieue bi.
Mais ci Ci loolu góor a.
Kooku bokkul. Waaw, loolu.
Taximan sax dañuy wax ne ñoom seen bopp nekkatuñu ay taxi, ñoom sax clando lañu léegi.
Waaw, d'accord. Non, xam nga kalando benn affaire la. Kalando, sama camarade Ndiaye xam na ko. Mooy yow nga am oto, baa ma am oto, baa Ndiaye mi am oto.
Oto booba nekk particulier ci sama service bëgg a defaat transport, loolu la ñuy wax clando. Mais ki nga xam dafa jënd otam, moo xam ci département Rufisque la bokk, moo xam Pikine, moo xam Guédiawaye, oto ba nekk foofu di baa mu nekk Kër Massar di saytu ñu nekk foofu, nga xam du génne rayon ba, ñooñu la ñuy wax taxi banlieue. Te kooku yàqul transport, dafa defar transport. Dama wax ne la boo demee ci région yi am nañ problème transport. Li gën a indi tey ci problème transport mooy dafa matlewut te li ñu yore dafa màgget. Mais wàññi boog ci benn lay commencé. Ñun mosuñu ànd ak Ablaye Wade pour mu renouveler parc bi yemale ko Dakar. Mosuñu ànd ak Ablaye Wade aussi pour mu renouveler parc bi yeex. Moom mi ngi def li mu man.
Mais est-ce que renouvellement parc bi yemul Dakar?
Non, yemul Dakar. Tey ñi bokk ci transport xam nañ ne yemul Dakar. Parce que président tey bu Yàlla defaatee mu toogaat ci réew mi, tey 700 bus yi nga xam ne moom moo war a ñëw Dakar actuellement nii, foofu la yem. Te ci 700 yi lu mos 200 dina dem ci àll bi. Beneen projet bi ñëw ci àll bi la jëm, interurbain la ñuy def. Te interurbain non seulement yemuñu ko ci AFTU, même Dakar Dem Dikk dañuy génn ci dëkk bi dem ci àll bi pour mën a satisfaire ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk ci région yi. Parce que région yi, man damay wax chaque jour ne képp ku am sa yëf yemale ko Dakar, boo soxlaa yemal Dakar. Ku falul àll bi waroo soxla dem ci àll bi. Moo war président moo mun a fii la ko yemale pour jublu léegi ci àll bi, ndax boo réglé àll bi te Dakar baaxul, day mel ni defuroo dara. Dama ne la bari na koo xam ne que tey sam njàng yàqoon na avant 2000, avant Abdoulaye Wade di ñëw, te seen njàng yàqul ci wàllu transport. Ku bëgg a dem di nga dem, ku bëgg a dem di nga dem. Lay yàq nag Dakar Dem Dikk, la ëpp ci lay yàq ay manifestation la, ñu toj kaar yi yàq ko. Moo commencé woon ci AFTU bi ñu yàq ko. Dama ne Sénégalais yi, muy Abdoulaye Wade muy keneen, nañu xam li ñu yore. Transport bi Abdoulaye Wade moom ko, Ndiaye def moom ko, góor ko moom ko. Sénégalais ñoom transport. Lu waay bëgg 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 bàyyi fa transport, lu waay bañ bañ bàyyi fa transport.
Looy dolli ci concurrence déloyale bi am diggante taxi ak clando yi? Moo tax ma ne la.
Non, ànduma ci
Am na taximan yoo xam ne dañu ne léegi ñoom nekkatuñ taxi.
Non, xam nga tax ñu ne
Parce que ils font carrément li ñuy def, maanaam ay clando.
Non, attends, xam nga Séné organisation bi ma doon wax te Ndiaye la di nga gis nga. Li mu wax ci Abidjan, Abidjan maa la wax fu gaar nekk xam naa ko. Je suis le vice-président de la CESCRAOL, la confédération des conducteurs routiers de l'Afrique de l'Ouest. Suñu siège ma nga Abidjan, man maa vice-président bi, kon xam naa bu baax Abidjan. Mais dama wax ne la tant que indiwaatuñu système bu am compteur, oto bi nga xam ne yow da nga koy jël dem fa bëgg a dem, ma jël ko dem fa bëgg a dem, tant que loolu indul lu transport collectif. Collectif bu demee ba amatul compteur, loolu kalandoo la léegi. Da ngay taxaw bala nga faa départ yëpp ñeenti client, ñeenti client day tas sa oto te du lu tax nga am li nga bëgg. Te loolu ci organisation la. Abdoulaye bu indi oto bu bees daa waroon ay mesure d'accompagnement, dañu waroon indi oto yi mu am ay compteur, nga xam ne boo set ba set benn nit moo ci dugg ba ñaari nit mooy dugg ci oto bi. Oto bi dina am dina mucc ndax du diis te dina am personnalité, parce que ku bëgg a dem di nga dem. Mais fi nekk nii
Au Maroc par exemple dafa am nombre boo xam ne.
Dama ne transport tant que mi ngi nekk collectif. Taxi lañ doon circuler, mais taxi yi léegi ay tête de ligne lañ def, ndax boo circuler doo am dara. Léegi ay tête de ligne lañ def, fa nga taxaw da nga fay taxaw ba yem ñeenti client. Mu mel ni car rapide. Loolu moo indi problème bi.
Est-ce que Sénégalais war nañu mën a rêver ñëwaat si formule compteur taxi au Sénégal?
Moo tax gars yi amatuñu dara.
Ça va être difficile, ah.
Xam nga loolu yëpp mu ngi dépendre ci dundunu nit ki, c'est-à-dire si développement réew mi. Parce que yow bu fekkee ne yow amuloo dara, yow amuloo xaalis, te force nga dem liggéeyi, force nga doxi say soxla, mais la nga yor muy néew ak a bari ci ngay négocier ak taxe bi pour dem. Newut li gën ci secteur bi. Mais tey réew mi moo toll ci phase ndóol. Économiquement, les Sénégalais sont faibles, ils n'ont plus rien. Kon nag il faut ñuy waxaale wala ñuy bokk bokkuloo pour mën a dem. Mais xam nga ku demoon bay jël taxi, yow kenn nga nekk sa taxi féex, compteur bi daw ba pare, waa ji ne la nangam nga war a fay nga joxe. Loolu mooy li gën. Ñu ngi rêver. En tout cas ñun de gëm nañu ne avec l'avènement du président Macky Sall, franchement danañu agsi ci loolu, parce que bokk na ci li nga xam ne moo doon poids ci transport bi, le prix du carburant. Carburant bi cher na cheraay boo xam ne, mais taximan bi wala borom tata bi wala keneen mënu si génn, surtout le taximan.
Dina ñëw si carburant bi.
D'accord.
Parce que benn volet la.
D'accord.
Donc on te laisse le temps ñu demaat régie, ndax génn nañu laaj chaque fois ni ñu koy defee. Sénégalais lu ñu xalaat ci wàllu transport bi. Muy benn reportage micro trottoir bu ñu Chérif defal ak Pierre Da Silva, ñu ànd xool élément boobu.